Yal na Yàlla may ñu xabul, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu te fulal ñu yiw, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu te fulal ñu yiw, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu te fulal ñu yiw, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, jéggal suñuy wayjur, jéggal mboolem ummatu Seydina Muhammad. Yonent nee na boo ne Yàlla, Yàlla na nga baaxal xeetu yonent bi, ni xeetu yonent Yàlla Muhammad toll ci ay nit, te xeetu yonent bi sax ëpp na ay nit kese, waaye nañu toll ci lim, am nga ci tiyaabu lu toll noonu. Te loolu ci même pas 5 secondes nit ki mën na koo wax. Allahumma igfir li ummati sayyidina Muhammad. Boo ne Yàlla igfir ummata sayyidina Muhammad, ni xeetu yonent bi toll rek am nga lu toll noonu ci tiyaabu. Waxuma bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba tey, waaye fii ñu toll rek lii nit rek te bokk ci xeetu yonent bi, buñ koy calcul ay milliards, dañ doon wax 1,5 milliard ba ci àgg ñuy wax 2 milliards ci ay musulman ci àdduna bi, te nit ñi kese la, bul xam jinne yi ak la ca des. Loolu moo tax jullit bokk na ci ñaan yi mu war a gën a bari di ñaan pour boppam, pour ay waajuram, pour xeetu yonent bi, magfira muy njëggal. Seet ko nag ci maam Ibrahima ñaankat bu mag bi ci alquran, seet ko ci yonent Yàlla Nuux mag mu yàgg moom ci alquran, seen ñaan lañ cey jiital muy njëggal. Seet ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi sangu mbindeef ci ñaan ñi ngay jàng mu koy ñaan ci sunna ak di ko digle ñu koy ñaan, soo ko dajalee la ci ëpp njëggal. Ndax ñu bari liñ foog mooy ñaan njéggal pour effacer bàkkaar kese la, fekk du loolu. Li ñaan njéggal di def buñ ko nangoo far bàkkaar moo ci gën a tuuti. Ñaan njéggal buñ ko nangoo dana joxe wërsëg, dana maye njaboot, dana maye barke, dana maye wilaaya, dana joxe cër ci Yàlla. Moo tax ku la gën a set moo la gën a saxoo jéggal. Yonent nee na lum néew néew ma jéggalu Yàlla 70 yoon ci bis bi, ci benn riwaaya, riwaaya bi ci des na 100 yoon. Te moom mooy ki nga xam ne moom wax lu dul noonu sax tën na ko, waxuma la ak jëf lu dul noonu. Kon ñaan jéggal jéggi na far bàkkaar képp. Moo tax nañ ko baril di def ci suñ jëmmi bopp, waaye di ko defal suñuy wayjur, waaye buñ xem ci ñun dañ koy ñaanul mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat, ñaanu yonent Yàlla Nuux la. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim, ñaanu mboolem gaañu baax ñi la. Rabbi ij'al li muqima salaat, rabbi ij'al li muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Lu mu ci teg? Rabbi ighfir li wa li walidayya, ñaanu maam Ibrahima la. Wa lil mu'minina wal mu'minaati yawma yaqumul xisaab. Njëggal yooyu ñuy ñaan du far bàkkaar képp de, maqaama la de, cër la ci Yàlla de. Nañ ko baril di def comme ni ngay waxee astaghfirullah lu bari, dee ko waxee yow Yàlla jéggal ñu, jéggalal sama ñaari wayjur, jéggalal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk ni ci li tax ma leen di gën a faral di digal ngeen di saxoo ñaanu musabaatul ashr, dog boobu ñëw ci mujj, ndax allahumma ighfir li wa li walidayya da nga ko wax lu néew ne juróom-ñaari yoon. Allahumma ighfir lil muminina wal muminat wal muslimin wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati, da nga ko wax lu néew ne juróom-ñaari yoon ci musabaatul ashr bi ngay jàng suba ngoon ci tariqa bi. Te yonent ne benn yoon boo ko waxee Yàlla jéggalal ummatu Muhammad ni Ummu Muhammad toll am nga lu toll noonu ci ay tiyaaba. Soo ko waxee juróom-ñaari yoon ci bis ci suba gi, waxaat ko juróom-ñaari yoon ci ngoon gi, muy 14. Bu dee ci 14 yooyu rek nga yem yow, waxuma xeetu yonent bi ñuy jiitu de, waaye dama ne ñi fi ne nii rek en attendant chaque jour yow récolté nga ci ñoom 14 milliards ba 15 milliards ba 16 milliards ci ay tiyaaba. Waxuma nag boo ci boolee ña fi nekkoon avant siècle bi ak ña ba ci yonent bi, waxuma boo ci boolee jinne yi ñaata milliards yi tiyaaba ngay xam lu toll noonu. Yooyu daa doon yu jege te rëy te fort.
Seytaane xiit ko ñu bari ba duñ ci am accès. Loolu Seydina Cheikh doon bañ, moo tax bi mu ñëwee ca tariqaam, azkar yim ñu jox yëpp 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 min al azkar al muhammadiyya. Moo tax saa yoo ko fi tegee leneen loo xool du moom. Li mu la indil, saa yoo ko fi tegee leneen loo jël du moom. Amul looy jël am ci lu toll ni lim la jox. Nañ ko baril, nañ baril mukaffiraatu zunub, nañ baril di wax astaghfirullah, waaye nañ baril it di ñaanal suñuy wayjur njëggal. Donte wóor nañu ne bu góor baak bu jigéen bi ay wëli yuy set wecc lañ, ñoo gën a soxla njëggal. Yonent nee na ba sa wayjur wi ne biir aljana sax soxla na maghfira. Bi mu koy jàngale ci xadis def ne nit dana nekk ci aljana ci maqaama bu kawe, jékki-jékki rek ñu toxalee ko foofu yóbbu ko fu gën a kawe. Xam nga aljana moom cër boo fa am rek kawe, waaye ñu fekk la fa nga nekkoon, jëlee la fa yóbbu la fu ko gën a kawe. Mu ne kañ defoo loolu laaj ne lu sabab li man bañ ma réglé sama cër fii la yemoon ci aljana, lu sabab tey ñu yóbbu ma ci garaat bu gën a kawe bi, appartement bu gën a luxe bi? Ñu ne ko bistigfaari wala di kalak, sa njaboot moo la jéggalul Yàlla, moo la sàkkul maghfira sa gannaaw, looloo tax Yàlla yéegee la ci maqaama bu gën a kawe. Kon bu biir aljana ñu ngi koy soxla maghfira. Waaw, nañ koy baril. Yàlla na Yàlla jéggal ñu, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy wayjur, Yàlla na Yàlla jéggal mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ciy dund ak ñi safaatu yëpp. Ndax nag jéggal ak Yàlla ëpp na doole mooy ak ummam yi, waxuma la ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La Imaamul Busayri wax ci buur dàmba rek ci miimi yëba, mboolem mooy yi buñ ko dendalee ak njëggalu Yàlla gi, kallamam dafay tuuti ci Yàlla lool. Comme boo ko doon misaal géej ni muy mel ak tànku ndox, Yàlla bu demee bay bale bàkkaar moom du rëy ci moom, bàkkaar ci ñun lay rëy, waaye ci Yàlla buy jéggale bàkkaar yi ñu jàpp ne moo gën a rëy ak yi ñu jàpp ne moo gën a ndaw, nga xam ne mën na koo jéggale sax saa nga jéggalu, kallamam lépp kallamam lay mel ci moom bu demee bay jéggal. Moo tax mboolem ummatu Muhammad ñi ciy dund ak ñi ciy faatu, ndem dëggal nañ ne Yàlla rek ay Yàlla, yonent bi mooy yonent bi Yàlla, luñ taq-taq, luñ tilim tilim, del jaamu Yàlla ci ñoom. Del jaamu Yàlla ci ñoom mooy dee leen sàkkul ci Yàlla mu jéggal leen. Yàlla xam dana leen jéggalam de, te dana leen jéggal ndax moo ko dig yonent bi, waaye bu leen jéggalu dit yow gañe nga, ndax am nga ci tiyaaba loolu ñàkk ci moom. Yàlla dogal na ñàkk nañ ñett ñu baax a baax ci semaine bii ñu nekk. Moom mooy dundal, mooy faat. Waxkat yi sax danañu faral di wax ne dee la njëkk a bind ci dund. Xam naa danañ koy tegtaloo ci alladi xalaqal mawta wal xayaata. Waaye daal lu mën a xew dund dee ko jiitu, ndax ñun ci dee la njëkkoon, nekkandi ci dund, danañ deexaat, Yàlla na yéex. Buñ deexaatee danañ dundaat. Dund bi ñuy dundaat nag dund abadi sarmadi la, du jeex mukk. Benn nga dund ko ci ay xéwal, Yàlla nañ bokk foofu, wala nga dund ko ci ay mbugal, Yàlla na Yàlla musal ñu foofu. Waaye ñun ci dee lañ njëkkoon door a dund. Mooy ci ñàkk lañ jógee ñëw ci xam, danañ delluwaat ci ñàkk, mu xamalaat ñu xam guñ dul jeexatee ba faw. Moo tax doomu aadama ni mu ñàkkee solo, soo bëggee xam ni piir, jàngal suratul insaan. Waaw, Ibrahima mii moom wax fan yi ne ma diw nee na suratul insaan mooy revue de presse u alquran. Ma ne ko kooku wax dëgg, revue de presse ni mu lay tënkalee li xibaar yi xëy wax yépp, suratul insaan noonu la def ak doomu aadama ci alquran. Bu ko nit jàngee rek xam boppam, te bu xamee boppam xam boromam. Moom miy dogal nag di dundal saa yu ko soobee, di faat saa yuñ ko soobee. Seetal ci semaine bi ñaata nit ñoo lay bégalee xibaaru ngénte, nga sant Yàlla bég ñu bég. Ñaata yoon nga dem ngénte, ndax sax xibaar yooyu toll na ci yow comme xibaaru tàgge yi ak lu tàgge yi bari bari. Jamono ji xibaaru tàgge ak a gaaw a siiw, te nit ñi ak añ ko yàkkamti. Maanaam nit ñi moom niñ mën a siiwalee xibaaru ku faatu amul lenn luñ ko mënee ci àdduna en travers statut taf taf ñu def riim.
Danañ ko yàkkamti ba def ko ku deewul sax. Waaye dama ne liñ lay tàgge par bis ndax tolloog naa ngénte yiñ lay yëgal. Kon Yàllaa ngi faat waaye mu ngi dundal de. Maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Loolu kàttanam la. Dundal ak deeyal ci loxol kenn la nekk muy moom. Wa annahu huwa amaata wa ahya. Moom dong nga mën a faat, moom dong nga mën a dundal. Ku dul moom mënoo ko. Jël na ci ñun ñett ñu foor ci benn semaine, ñu xam ñu jege it. Yal na Yàlla labal leen ci géeju njëggalam te yërëm leen te gërëm seeni jëf, te ñu jàpp ci Yàlla ne ñett ñooñu ay nitu Yàlla la. Xëy na du ñett ñooñu sax la jël, waaye ci ñun ñi ñu gën a jege ñett ñooñu dañ caa gën a fës. Ka ci jiitu mooy alxaaji Mouhamed Zeynabu. Alxaaji Mouhamed Zeynabu nekkoon na imaamu mosquée bu Léona Niassène lu ëpp 40 at. Ci ndigalal taawu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, Alaaji Abdoulaye. Waxtu wi muy faatu, su fekkee am na ñu ko mag wala ku ko mag ci li bokk ci Alaaji Abdoulaye Niass tey góor, kenn lay doon. Su fekkee am na, kenn lay doon. Kon mag la lool. Koo xam ne daa nga toog ak mag ñi, tooginu njort bu rafet, tooginu xorma, tooginu teggiin, da nga xam ne ndonool Alaaji Abdoulaye Niass mu ngi woon ci moom. Da nga xam ne ndonool Alxaaji Mouhamed Khalifa mu ngi woon ci moom. Baayam ak maam Khalifa ñoo bokk ndey ak baay. Sidi Ali la tudd. Yàlla dafa dogal baayam dafa teel a génn àdduna ci kanam maam Khalifa. Waaye lu mu teel a teel a génn àdduna, balaa génn àdduna moo nekkoon imaamu zaawiya bu Alaaji Abdoulaye Niass ci Léona Niassène. Waaw, ndax Alaaji Babacar mi maam Alaaji Abdoulaye faloon imaam ci kanamam door a faatu. Bi mu faatoo Baay Khalifa loolu la wéyal ba Alaaji Babacar moom faatoo ci kanam maam Khalifa, Sidi Aliou moom la maam Khalifa samp imaam boobu. Kon moom imaam la, doomi imaam la. Loolu moo wëy ba fa maam Alaaji Abdoulaye mu maam Khalifa tànnaat ko, moom Alaaji Mouhamed Zeynabu mi jox ko jàkk ji mu di ko jiite. Alaaji Ibrahima nag la maase woon ci ay at, waaye Alaaji Omar Niass moo doon sëriñ. Loolu la Yàlla dogal. Ku baax la woon, man ku ma bëggaloon boppam la. Daana waxtaan ak man waxtaan yoo xam ne su fa nit nekkee sax damay xam kersa, te lépp mu wóor ma ne ma du mag muy jaye, du mag muy wax lu mu gëmut wala lu mu xamut. Waaye diisaayu kaddu ya daana tax bu fa nit nekkee man damay rus lool. Te du benn yoon la ko wax, du ñaari yoon, du ñett. Yu ci mujj ci buntu zaawiya bi laa ko fekk, foofu ma daan toog ci pegg maamam, mu feddali wax yu jiitu yu ma daan wax ba sama baay di dund. Ci nim dundee, ci nim faatoo, xel dal na ci moom. Danañ ko ñaanal njéggal ndax loolu mooy sunna, waaye lim xeeyoo piir mooy ñaanal ko ngërëmal Yàlla. Tax yaakaar nañ ne xam na ko, mag la woon, ay xatam Yàlla buñ ko xees, lu mu gàtt gàtt jéggi na 90 ndax 32 la woon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaale nañ leen ko ndax yéen ñëpp njabootam ngeen, waaye jaale nañ ko njabootu boppam, dalee ko ca ka ca mag ba ci ki gën a nekk ndaw, ak kuy sët ci moom, baa ngay doomi bàyyi ci moom, baa ngay jarbaat ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla yeesal njëggalam ci Alaaj Mouhamed Zeynabu mu maam Aliou Niass mu maam Alaaji Abdoulaye Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yeesal yërmandeem ci moom, ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ngërmandeem ci moom. Xeetu mag ñu mel noonu, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy assurance su kër yi, ndax li mbuut ci kër yëpp day nekk ci ñoom. Ñu xam dal, xam dëddu àdduna, lu ñu xam rek day rëy ci ñoom. Te nangoo sonnee wéetal Yàlla di ko jaamu.
Te Yàlla tàggat seen làmmiñ wi def ci lijaaba goo xam ne ñaareel lu nammuta xam Yàlla du leen xiir ci ñu koy ñaan. Ku seddal seen xol Yàlla faj sa xaajo, seddal sa xol. Ñu mel noonu kay ci pénc, ñu mel noonu ci réew, assurance la. Waaye ñu ci gën a bëri nit ñi duñ leen xam ba te ñuy faatoo rek. Nit ñi ñuy wër mooy ñi ñuy ran, ñenn ñi bala nga leen a gis da ngaa ñaan audience, ñenn ñi da ngaa neexal mbëkk néeg doo koo gis. Foofu la ñuy topp rek, fekk mbirum Yàlla la plupart fañ ko foogeewu rek la ko Yàlla di def. Baay Xalifa Cerno Iyaan Si di woon Ndar, xam nga lépp mujjoon na di xalifa, waaye mos na seet si maam xalifa ci ginnaaw tàkkusaan, fekk ko ci wéetaay wu jéggi dayo. Maam xalifa toog di def ay laskaaram, mu ñëw nuyoo toog ak xormaam ak tegginam ba laskaaree pare, mu nuyu ko waxtaan ak moom ci biir wax wa nag nee na ko ah Baay, su fekkoon ne de duhul Yàlla moo ma la xamal démb njëkk tey, damay wax ne yëf yi Yàlla joxul la ko, feneen la ko def. Ndax xëy na jaar na ay barab balaa agsi ci xalifa, ndax moom boroomi kóllëre la woon, te daal xumbaay yeeg kii yeeg ak bi mu ñëwee ci xalifa dal gam fa fekk ak wéet ga, mu ne ko bu dul woon Yàlla moo ma la xamaloon démb njëkk tey, konoon damay wax ne yëf yi nekkul ci sa loxo, daa ne feneen. Waaye nag alhamdulillah, mu ne bàyyi xalifa muñ ne ko Ceerno, ah waa mbirum Yàlla nag noonu la, soo doon denc loo xam ne bëggoo kenn wuutu la ca, c'est-à-dire loo bëggul gaa yi sàcc ko, foo koy def? Nee na mu ne teg ba ci àgg foo koy def ba muy ñetti yoon. Mu ne xalifa ne ko xanaa fu ko kenn foogeewul. Mu ne ko wallaay bàyyi fu ko kenn mu ne ko mbirum Yàlla ngoog, fu ko kenn foogeewul rek. Moo tax ay wëli yu dañuñ di fi des, waaye li gën a bëri ci ñoom am na kiiraay buy dox seen diggante ak nit ñi ba nit ñi duñ leen xam. Ñenn ñi kiiraay bi melow dëddu àdduna wu ñuy dëddu àdduna mooy tax nit ñi duñ leen xamam. Dañuy foog ne balaa ngay doon sëriñ rek ñu organiser sa affaire di la tegal photo yi, balaa ñu laa gis ñaan audience def nii, fekk yëf yi nekkul foofu. Am na koo xam ne wilaaya yaa ngi fees ci moom dell te ci suuf lay toog. Bàyyi xalifa daraan taxoo toogaa yi suuf. Wala daax mi koy sarxal nee na li ko gënoon a yéem ci sëriñ si jamonoom loolu ci la bokkoon. Boobu ndax boobu organisation bi commencé na ci kër sëriñ si lu ut protocole, mu ne waaye moom ci suuf rek lu mu jotee wilaaya. Am na ñoo xam ne la leen di xiir seen wëli yi jamono mooy âge, dañ naan moom ba mu fi juddoo yàggut. Am na ñoo xam ne askan moo leen fi dañ naan nu mu sant, ñu ne nanga ah nangam rek la sant. Fekk mbiru Yàlla moom mbiram nekkul foofu ci âge ba, nekkul ca sant wa, nekkul ca ku la jur, nekkul yooyu yëpp danay doon ndimbal ci kuy ut ci rëb Yàlla. Boo ca amee cosaan bu baax, mbaax mën na laa yomb, waaye taxut a baax de. Waaye juddoo na ci kër gu yéesee ni Firawna, jaamu Yàlla ba doon wëlli, wala yaroo fa jaamu Yàlla ba doon wëlli. Waaye juddoo ci kër gu baax gu mel ni Nuux, mbaa yaroo fa sàggan ba bokk ci ñuy jiite mooy Yàlla, sàggan ba bokk ci njabootu Iblis. Moo tax wëlli yi dañuñ ci jamono ñu ngi fi, waaye nag nu jamono gën a yàqoo ci axiru zaman bi tekkiwul ne lim bi day manqué de, du mos a manqué, waaye nag dañuy gën di nëbbatu. Moo tax li fi gën a bëri ci wëlli yi fiy des malaam yi tuyul maqaam la ñuy doon. Comme nit ñi léegi ut nañ ay classification wala ut nañ ay identification yi ñu identifier wëlli yi, ñoom ñu fexe ba identification yooyu ñu set ci pour bu leen nit ñi xam. Waaye Alxaaj Muhammad Zeynabu wëliyu Yàlla la, ku xamoon mbóot la. Ñaareel bu la daan ñaanal, boo xamee dara ci lu mag ñi di xam, da nga dégg tur Yàlla wu muy jàng woo xam ne secret basmala la. Maam Alaaji Abdoulaye da ko jàng ba faatu. Ah, xaw ma kande, waaye man musuma seetlu mu ñaanal ma te tudd tur Yàlla wu ma dégg. Mag ñi baax nañ. Yal na Yàlla yeesal njéggalam ci moom, yal na Yàlla gërëm jëfam te xadoo ko aljana yi gën a kawe. Ka ca topp suñu rakk la, ñu bokk benn baay. Ndaw la woon ci ay at, waaye mag la woon ci cër. Moo nekk avant caatu sama waajur. Sama baay Yàlla da ko teel a defal tawfiixu lab ci géej ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Loolu moom Yàlla da ko ko defal, mu donnee ko ci ay kilifaam. Doom ji mu njëkk a gis muy góor, mu ngi ko tuddee yonent Yàlla Muhammad, waaye mu ngi ko jaaree ci turu Chérif Mouhamadul Habib, sëtu Seydina Cheikh bi njëkk a dëkk Sénégal, Chérif moom la tuddee ab taawam. Booba bàyyee ma ngi fi, ki ko jox wir daa ngi fi, ay nijaayam a ngi fi, goroom fi, ñoo ñëpp tuddee na leen, waaye bala cee tal kenn, Seydi Ahmad Tidiane la tuddee sëtam bi fi dëkk, muy Chérif Mouhamadul Habib, moom la tuddee taawam bu góor.
Taawam bu jigéen Sayyidatu Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Diggante bi ku njaboote woon la, macha Allah, ñu baax ñi xam yëpp tuddee na leen njaboot. Waaye bi mu ñëwee ba ci mujj gi, ñaari doom yi mujj xam mu delloowaat leen kër Seydi Ahmad Tidiane. Avant caat bi moom laa leen di tàgge nii, di leen ko jaale. Mu ngi ko tuddee woon Chérif Zeynul Abidin. Chérif Zeynul Abidin xëy na ndaw ñu bari ci jamono bi duñ ko xam, waaye ku mag ña xamoon la. Moo doon magi Chérif Abdul Mutalib mii fi nekk nii ci Pikine. Bi seen baay faatoo moo ko wuutu, waaye yàggul mu faatu. Zeynul Abidin tur wu diis la. Man daal gisuguma ñaareel kuñ ko tuddee mu gudd fan lool, xaw ma lu nekk ci tur woowu rek. Kooku la ko sama papa tuddee woon avant caat. Man bi mu ko ko tuddee laa doog a gëstu dëgg dëgg Zeynul Abidin moom sax lan moo doon cëram ci Yàlla ak nan la meloon ak yooyu, di ko topp bañ wax ma ci moom lu baree bari bari ci surafa yi fii. Ba kooku jàllee, ka ca topp mooy caatam, ñu tuddee ko Chérif Abdul Mutalib nii. Moom la mujj gis ci njaboot. Zeynul Abidin nag ci 12 at bu baree ba bari wala 11 bu néewee ci la faatu. Ca daara ja it la faatoo. Loolu nag dana diis ci xolu njaboot, waaye ci nitu ku yor mission diina lu xoyof la, ndax su faatoo wutoon foofu rek faatoo feneen. Magi kooku ci daara ja la faatoo. Bañ ko ko tàggee, sama papa def ne alhamdulillahi rabbil alamin ba sama doom faatoo foofu, ndax mënoon naa faatoo feneen bi loolu ci man. Mu teg ca baatu olof ne xandoor bu dammee ci waañ wàcc na. Keroog la ñu nettali qadiya ba Alaaji Ibrahima bi mu àndee ba Alaaji Mouhamed Zeynabu mii ma leen njëkk a tàgge di leen ko jaale, jugee ci tafsiru Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ñib si war vélo def accident, ñu yóbbu leen hôpital. Ba leen fa Baay Ñas fekkee seet si leen, def na leen sant leen Yàlla ba leen lii dalee ci lu mel nii, manoon na leen a dalee ci leneen, maanaam ca làmb ja, ci nangam ci nangam. Keroog la bàyyi wax waxu olof boobu nag xandoor bu dammee ci waañ wàcc na. Sama baay baat boobu la baamu keroog ba magu kii faatoo, te magu kii mu ko tuddee woon Maam Mor Mbay Siise, bàyyi la ci ñun, waaye Maam Mor la ñu koy siiwee wax. Baay Mor Mbay Siise mooy bàyyi ñoom Sëriñ Basiru Siise mii ci njaareem, nga xam ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu moo leen fa samp ba tey jii nii seen daara yaa ngi koy dund, ñu jàngal alquran. Daara yi ëpp luñ mokkale nit alquran ci réew mi ci lañ bokk. Kooku bàyyi la ci ñun, benn ñoo bokk benn askan wu jege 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 jege. Sëriñ Basi moom nekkoon fa mag lay doon ci ñun, ci jokk ak mbokkam kam tuddee woon Maam Mor moom ci daara ji la faatu ci loxol suñ mag Seydi Ahmad Siise. Kii mu ngi faatoo ci loxol suñ daara Omar Siise ca daara ji Njaare. Kawlax la njëkkee ci daara ji dem, ndax njaboot gi ñoo doon ut pexe ci moom pour mu mën a toog jàng, ñu yóbbu ko Njaare. Fekk Yàlla dogal na ne foofu la bakkanam di dese. Waliwu mool ni Alaaji Usmaan nag, ku ko xamoon ni mu daan jaamoo Yàlla ak lim dencoon ci ay cëru Yàlla yum nëbbu ba ñu bari xamuñ ko, bu ñëwee ba ci mujj ak dundam leer yëpp dajee ci moom, njaboot ga muy xam mat nañoo bàyyi xel. Te ki dem nii mooy avant Thiat. Xawoon na feeñal yu yéeme sax. Maa ngi koy wax kenn ci njaboot gi, ma ne man de bokk na ci li ma jaaxaloon ci moom. Mboolem ku sama bàyyi jur, ngay góor ngay jigéen, nga mag ma wala ma mag la, wax na ma dara ci yow ba mu des ko. Daan naa gis daal dafa gane àdduna rek wériti, waaye wéradim goog daan naa gis bu sama bàyyi daan wérdi da koy teg ci kaw, di teg loxom bi ci kaw boppam bi di wérdi. Loolu moom ay weeri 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 weer loolu bàyyi daan def. Foog naa ne bu bàyyi doon dund sax du bokk ci ñiy génn dem jàngi, boo moytu lu mu xam ci kër gi la koy jànge. Waaye lii la moo soob Yàlla ci moom. Moo tax at yu tuuti yi duñu xiit cër boobu, duñu xiit deret jooju, duñu xiit mbokk moomu. Zeynu Abidin dem na moom it, Yàlla na Yàlla jéggal ay waajuram ak ndawam, Yàlla na ko mottalee ca yarukaayu maam Ibrahima alayhi salaam. Ku ko ñetteel te mujj muy al Ustaaz Cheikh Ahmad Ba. Kooku kennu la ci kennuy xam-xam ci jamono bii ñu toll. Sidi Aliou Ba mbokk deret la ci moom, di wëllëre ci moom. Tey sama wëllëre ngeen xam kook man, yéex naa yëg dëj bi, moo ma woo tàgge ma ko, ndax yooyu jamono fekk ma nekk, fekk na nekkuma ci kii bi internet.
Waaye bi ma ko tàggee dama ne ko ponk moo màbbu ci xam-xam, ponk moo màbbu ci diina, ponk moo màbbu ci tariqa tijaaniya, ponk moo màbbu ci kër Cheikh Ibrahim Niass yi mu bokkoon. Waaye nag suñ waxee ne dund bi gàtt na, Yàlla dogal ne jéggi na 50 at. Te arab yi dañ ne balaa ñuy tuddee nit cheikh dañuy wutee ci limu at yi muy am, waaye amul kenn ku wax lu yées 50. Ñoom ñëpp dëppoo nañu ko xas ba am 50 ans léegi dugg nga ci âge cheikh, mooy lan? Mag. Te moom wax nañ ne dund na 52 at. Ci âge boobu mu toll faatu it, boo doon gëstu ci taarixul islam, bëri na boroom xam-xam yu fi taalif lu bëree bëri lu jommal waa jamono ba tey seen at yeggul foofu, wala bu fa yeggee jéggiwuñ ko. Soob na Yàlla Oustaz Cheikh Ahmad Ba faatu, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla gërëm jëfam. Man de personnellement ku amoon ci moom mahabba laa, ku ko nawoon laa, te ku ma xamoon ku ko xam nga wax ak man bu tudd ko dinaa la ko seedeel. Waaye Yàlla dogal na mosuñoo gisante bët ak bët, lu dul séenante ci ay image ak yu mel noonu. Waaye nag dafa bari woon ay nit yu daa dem ci moom di ñëw ci man. Këram taxu ko sax mu sori fii lool. Am na ñuy jàngee ci daaraam ji ñëw nañ fii bis fi lañ xadraa juma. Daana am it ñu ko jege ci wàllu deret di ñëw ci man doon samay soppi. Yu mel noonu nag boo xamee dana bari kuy ñëw ci yow di yóbbu say xibaar ci kooku, te xibaar ya doon yu baax, di jëlee xibaaru kooku di ko indi ci yow, te xibaar ya doon yu baax. Yooyu mooy dem ba def mahabba goo xam ne day mel ni da ngeen a bokk nekk wala da ngeen yaroon a fekk, wallahi mosuñoo gisante. Waaye demam gi nim ma laalee bariwul faatu gu ma koy laale. Ndax dafa am, man damay observer, dafa am lool, xooluma ci ban tariqa, xooluma ci ban kër ci biir tariqa, diina rek laa ciy xool. Dama daan seetlu xadara bi mu bokk, ña cay wax ñaar ña ma ca gënoon a naw moom mooy kenn ka, ndax da lay wóor ne nu mu mën a demee xam-xam lay wax, bu wér lay doon it, bu wóor, du bu muy farantu it, bu mu xam la di ko xam la. Waaye danoon ko taabe woon ci sotti xam-xam. Ñi fi daan ñëw di ma ko wax, bu jéggee li ma seetaan ci télé ak dégg ko ci moom, daan nañ ma wax ne bu daan waxtaan waxtaanu àdduna nii, muy waxtaanu kaf sax, day sotti xam-xam. Yàlla mooy def loolu ci ay nit. Ñun nag ci suñ jamono bii, lu bari ci suñ borom xam-xam yi, boo amul chance yu jëriñu ci seen wax, du bari loo jëriñu ci seen bind, ndax dañoo yëg ne nit ñi dañoo tayal ci liir. Li fi maam ñi bindoon a ngi fii, demal ñi fi gën a bari luñ bind Sénégal, ñi fi gën a bari luñ bind Sénégal, seen mbind maa ngi fii ba bisu tey jii nit ñi gëstuwuñ ko. Comme nag wax a gën a gaaw, wax a gën a jege, dégloo gën a yomb liir, boroom xam-xam yi di wax rek. Boo ne am seeni taalif, demal ci internet, demal ci seeni site, demal ci seeni YouTube, demal ci seeni njaboot, ñu jox la seeni son, seeni waxtaan mooy seeni taalif. Yow nga jël ca nga segg ci lu la mën a jëriñ nga jëriñoo ko. Kon dem na, waaye jàppal ne kasatam bu ne rek téere la. Te def na conférence nationale, internationale, fu ne ci làkk bu ne, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon dem na, waaye affaire bi des na fi, loolu laa bëgg a wax. Maanaam ci ñi dem te mel ni ñu ngi fi ba tey. Léegi tey boo jàppee télé bi fekk ku fa teg waxtaanam, wala ci rajo bi, wala kenn mën la envoyé son bi, wala yu mel noonu. Kon dem na, waaye mu ngi continuer di jàngale, mu ngi continuer di nekk murabbil qawmi bi ñu ko daan tuddee ba noppi. Waaye lay taxoon mu gën a yàgg. Yàgg baax na, nañ koy ñaan, dafay dëgëral ndono. Yal na Yàlla boole may ñu yàgg. Yàgg lu baax a baax la, dafay dëgëral ndono. Yal na Yàlla may ñu yàgg. Ci wetu wilaaya nag, gudd ak yàgg a yem. Gudd ak yàgg a yem. Ngay dund fii ak ngay dund fële, benn dund la rek. Ndax dee ci wilaaya du dara lu dul al intiqal min daarin turabi ila daarin nuuraani, jógee ci kërug suuf dem ci kërug leer. Loolu dong dong la dee tekki ci tasawuf. Kon dund la rek, bul foog ne dee na rek mooy na bal ahyaun inda rabbihim. Te ñoom léegi-léegi sax dund boobu gën leen di ci des, puisque bii am na ay awaiq yu leen di gàllankoor, am na yu leen di tënk, am na ay xujub yu dox seen diggante ak seeni borom. Bële nag amatul kiiraay, ndax lu ñu lay wax fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Loo tëxoon a teg bët da nga ko teg bët ci kéemtaanu sa borom subhanahu wa taala. Loo tëxoon a teg bët da nga ko teg bët ci cëri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci wetu wilaaya gudd ak gàtt ci yem. Waaw, ci wetu xam-xam it hakaza, ndax bari na borom xam-xam yu fi jógee ci lislaam, seeni téere ba tey ñu ngi koy jàng. Bu ñu la waxee at yi ñu dundoon, da nga naan déedéet, da ngay foog ne ñun dund nañ ay téeméeri at, fekk jegewuñ fa sax.
Dama naan am na ci ñoo xam ne liñ taalif buñ la ko indiloon ci sa jamono bi ne la dañoo bëgg nga yaxalaat ko yow, est-ce que dana xaj ci sa dund bi? Waxuma la ak taalif lu toll noonu ak loo gudd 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 fan nag. Mais da nga ci gis ñoo xam ne seen dund bi day gàtt, mais dund bi danañ ko feesal loo xam ne ci mission dootul fayati ba ilaa yawmi diin. Waaw, ki nga xam ne nag dafay nekk dund fi lu ëpp 100 at te amul fi benn njëriñ, sëñ bi lu yàgg googu lu mu njëriñ. Waaye nag bu yàgg xamee ba pare te yàggee fi njëriñ xam mu gën. Yàlla ñu Yàlla may boobu yàgg te yàggee fi lu Yàlla gërëm. Waaw, boobu it am na ñu ko Yàlla may ci borom xam-xam yi, bindkat yi, ci jàngalekat yi, ci yonentu yi, ci borom, ci awliyaa yi. Moom Yàlla mooy defee nu ne ala kulli shay'in qadir. Bul ne rek borom xam-xam day gàtt fan, bul ne borom wilaaya day gàtt fan, déedéet. Am na ci yonentu yi ñu dund ay junney at, am na ci ñu dund ay téeméeri téeméeri at, am na ci ñu dépassé wul 33 at wala 40 at. Yàllaay def noonu. Ci arbaabul wilaaya it am na ci ñu fës, nit ñëpp xam leen, ñu dund lu ëpp 100 at. Loolu moom am na. Am na ci ñu kenn xamul ñu gàtt fan, am na ci ñu xam ñu gàtt fan. Yëf yi nekk nattuwaay bi nekkul foofu. Xam nga fan la nekk? Ci dogalu bi Yàlla. La muy dogal ci ñun Yàlla na dëppoog liñ bëgg, bëggal ko suñuy morom yi jaam, rawatina borom mission yi. Borom mission daal gudd gudd fan baax na ci moom. Bu guddeeg bu gàttee Yàlla na dajeeg boromam fekk kuñ gërëm la. Oustaz Ahmed Ba ñu ngi koy jaale ku ko xam, di ko jaale kuy taalibeem, kuy sëriñam, kuy mbokkam, waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gërëm ko, te am nañ yaqin ne Yàlla dana ko gërëm. Wax naa ko mbokk mu may wax ak démb, mu woo ma, woo nit ñi dañ may woo di ma ko jaale comme si ne maag moom dañoo bokk. Ma ne ko li lay xamal ne amoon na cër ci wilaaya bu weesoo xamoon na. Attention, léeg-léeg nit fës ci xam-xam nii fekk wilaaya dara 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 amu ko ci, fekk ak sell ak njub daanaka danay am de. Bu la loolu war de, voix bu neex, wax bu la loolu war de. Loolu daayiratul wilaaya jotewuñ dara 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 dara. Am na ku fees dell ak wilaaya, ñaari jumla yu baax mënu koo tarkib. Su dënnam bi feesoon dell xam-xam, bu doon wax tuuti xam du xamati lu muy wax. Waaye nag am na ci biir ñooñu ñoo xam ne Yàlla daf leen a mooñaaleeg wilaaya. Ñooñu da nga ko xamee ci ñaar: seen jàngale wala seen wax, tëfiir bi muy def ci xol, même boo tàqalikoo ak ñoom. Da nga ko xamee ci boo toogee ak ñoom wala nga gis seen jëmm, même bu dee ci photo la, ni muy jeexitee ci yow ci wàllu xiir la, mel lu lay ñoddi jëm loola ci yoonu Yàlla ak bëgg loolu lu baax. Ñaareel, fu la sa xel fu mu leen di dajee sax def lu bon da lay të. Boroom xam-xam bu mel noonu foo ko fekk rek xamal ne am na ci réew wilaaya bu nekk ci moom. Mais dama ne waa ji lay xamal ne moom mi dem nii wilaaya amoon na ci cër, mooy faatoom gi nim def ci xolu ñu baax ñi. Xam nga Yàlla moom du dogal kenn di mer, waaye nag tiis wi muy doon ci xolu ñi bëgg lu baax te baax ak ñi ko xamoon, loolu kenn mënu ko expliquer sa morom. Ku ne rek ak na nga koy yëgee, moo lay xamal ne wilaaya amoon na ci cër. Oustaz Ahmad Ba, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla gërëm liggéeyam, Yàlla na Yàlla gërëm liggéeyam, yéegal ko ci barzaqam ay sëriñam, njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo bañ raw Oustaz, te gudd fan lool, te xam wér lool, te xam wilaaya lool, te xam wërsëg wuñ téye diina. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko, Yàlla boole may ñu gudd fan, te gudd fan nga ànd ak wér, te ànd ak nekkee fi li Yàlla gërëm. Yàlla mën na loo, sañ na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.